Ñu dalal sunu gan Seydou Gueye, salaamaaleykum.
Maaleykum asalaam wa rahmatullah.
Di gërëm itam Georges Déthié Diop mi ñu fas yéene ci waxtaan wi. Seydou Gueye, ñu tabbale yees ministre conseiller communication de la présidence de la République, muy daanaka loo xam ni bi nga tàmbalee ànd ak Macky Sall bi mu faloog léegi sax ci loolu ngay faral di gën a yëngu.
Waa, dëgg la. Li ma gën a ràññee mooy di gàddu kaddu, di jébbal li nga xam ni moom la président Macky Sall di bëgg a wax ak nit ñi, moo di ko def ci biir parti bi, di ko def également ci gouvernement bi. Donc dañ ko ciy gërëm, di ko sant gannaaw bi ñu santee suñu borom ba pare, mais également di bég ci kóolute gi bi mu yeesal rek ci ñun, et puis di gërëm aussi El Hadj Kassé mi nga xam ni moo ñu fa jiitu, def fa liggéey boo xam ni liggéey bi ñu bare rafetlu nañu ko. Bu ma nee sañoon sax ne ñu ëpp ci réew mi rafetlu nañu ko. Donc def na, bay na waaram, doon koo xam ni ràññee nañ ko ci métier boobu aussi ak xarañteem.
Boo dellusiwaatee ci liggéey boobu, gannaaw bi Macky Sall faluwaatee, dafa fekk ne xëy na am na sooxe ci gouvernement bi, wax gi mu war a wax ak askan wi, présidence de la République ni mu war a jëlee kàddu itam wax ak askan wi, daa am lu ca dëng.
Waaw, xam nga yow sa liggéey mooy affaire communication. Communication moom, xam nga ni mooy li gën a jafe ci àddina, te bu gouvernement muy fii ak feneen, toujours dafay am coow. Mais li am solo mooy bu gouvernement bi yëkkatee kaddu, ñi mu ko jagleel war nañu dégg lan mooy message essentiel bi. Te foog naa ne ñi ngi ciy góorgóorlu. Lépp nag matul, mais dañuy góorgóorlu. Moom moo tax ñu am ay système muy évoluer. Donc ñu yaakaar ni gouvernement bi war a liggéeyee ak ni président di liggéeyee ak ni majorité bi liggéeyee, laaj nañu gën a déggoo, laaj nañu gën a defar diggante yi. Donc foog naa ni loolu suñu ko defee, li tax ñu koy def ñaar rek la: Sénégalais yi jot information yi et yéen ñi nga xam ni mooy matière bi ngeen di liggéey, ngeen mën ci jot ci waxtu.
Waaye sa dikkaat gi dafa tombeek nag coow loo xam ni moo toŋal Macky Sall ak ñi mu àndal jëm ci mbiru pétrole ak Aliou Sall ak ñoom seen. Lu ne yéen a ngi koy sàkk ci pexe ba ci Aliou Sall mujj gi jël na kaamil waat ne liñ koy tuumaal defu ca dara, tekki na ndombal tànk itam, ndombal tànkam. Waaye seen pexe yooyu ak kàddu yi ngeen fi yëkkateegum ba léegi yeeyagul ñi leen di tuumaal.
Xam nga, tubaab dafa ni il n'y a pas plus pire sourd que celui qui veut pas entendre. Tëx mënta weesu ki taxaw ni du ma dégg par force. Li nga xam ni moo fi ne mooy dafa am loo xam ni dafa yëngatu, mu am kuréel bu ñuy wax Aar Li Ñu Bokk. Foog naa ne bu ñu delloo ci li mbir yi war a tekki, ki nga xam ni moom la ñu sas, sant ko, fal ko pour mu aar li ñu bokk mooy président de la République. Mu jël matuwaay yëpp pour aar li nga xam ne mooy pétrole bi. Tàmbalee ko nag ci benn boo xam ni jafe na, mooy décider ni li nga xam ne mooy meññeef yi génne ci suuf, Sénégalais yi ñoo ko moom, def ko ci constitution bi. Ñaareel bi, mu tàmbali di dox ay jéego ci wàllu transparence, muy ITIE, muy COS-Petrogaz. Donc aar bi li ñu bokk dem na ba weesu ko, boole ñi mu ko bokkal ci ni ñu koy saytoo. Donc tey jii ñi taxaw bëgg mu leer, fekkente ni loolu mooy yéene bi, seen sañ-sañ la, parce que peuple lañu. Mais peuple bi ba mu waxee mooy ba mu falee mas président Macky Sall, sant ko. Tey jii nag, bu fekkente ni da nga bëgg aar li ñu bokk, te yow du sa dayo ci biir état, sa dayo mooy nga exercer sa contrôle citoyen, kooku dañ koy nangu. Waaye contrôle citoyen mënul nekk ci ay mbir yoo xam ni da nga koy wax tey, nga wax lii, bu subaa nga wax lale. Boo jëlee mbirum pétrole, man dama sax xaw a jaaxle te di ragal pétrole bi dem ba ruus ni génnatuma, parce que coow li bare na benn modd bare boo xam ni te dara xewagul. Parce que bu lañ ci yaakaar, bu nu Yàlla mayee fekkee ba ciy jëkk a génn 2022 la, la mu gën a tuuti fii leeg 3 at. Jiñ nañ fi fiscalité, 90 milliards lañ tàmbalee woon, yeyuñu kenn. Wax fi waxu contrat bi nga xam ni mooy contrat Timis, ñu expliquer état bi. Boo leen ko seetloo, waxam du changer.
Mais aussi wax ji day changé, ndax wax lii wax lee du ci ñoom kot, ndax itam ñi nga xamante ne ñoom féetewoo ci nguur gi tey, kii ne benn dërëm jaarul Agritrans, keneen di ki nga xamante ne moom nga wutu ci porte parole bi, du ma ne wax porte parole bi, mais communication présidence ne xaalis jot nañ ko jaarale ko ci Agritrans.
Xam nga, mbir yi bu fekkente ni mi ngi ci loxoy yoon, dañuy màndu. Te li ma jot ci ay xibaar mooy fa ñu wootee pour leeral, woo nañ ko, kon nañ leen màndu, parce que loo mënul teg firnde.
Maanaam El Hadj Kassé tey waa police woo nañ ko pour mu leeral loolu mu wax.
Liir naa ko ci presse bi.
Awma ci lu ma wóor. Nit ñi sàkku nañ ko, mais war na ko matale. Dafa am loo xam ni ci dëkk mënuloo ni dama bëgg mu leer, te ki ñu jox dayoo ci biir réew mi, ci démocratie wu Sénégal, mooy justice bi. Justice bi jóg di leeral, nga taxaw ni man du ma bàyyi, damay taxaw ci mbedd mi. Nga song ki ñuy wax Aliou Sall, muy rakku président de la République, ñu ne lii de du muur muraake la, dañ ciy continuer. Coow li ne kul kul kul, ñu koy pousse ci retranchement ba mu wane li mu doon, parce que nit ki bu demee ba teg loxoom ci kaamil, valeur yi nga xam ni mooy dëgg ci moom la wane. Tuuma nag dañu koy teggi. Gàcce ngaalaama bi mu jógee ne tekki naa sama ndomb tànk pour que vérité bi feeñ. Donc vérité bi moo ñu soxal. Kon nag nañ leen bàyyi justice mu def liggéeyam.
Mais est-ce que loolu njiit réew mi ci boppam du moom moo ko sooke, moom mi nga xamante ne moo njëkk a addu ci mbir mi bésub korité wi, ak ñi nga xamante aussi ñoo féetewoo ci nguur gi di ko blanchir moom itam?
Xam nga, nit dafa am li la war. Président de la République, li ko war mooy indi dal ci réew mi. Li ko war.
Dal ba ci setal te dara te mbir mi eggagul yoon.
Li ko war Li ko war, setalul de, setalul.
Bu ko ñeneen ñi waxee.
Dafa ni li mu wax dégg nañ ko. Jël nañu ay tuuma teg ko. Ki ñu ko teg, Yàlla dafa dogal ni dafa nekk sama rak. Kon nag gouvernement bi dina ci wax ba pare ñu avancer, justice bi jël ko. Dëkkay li ci des, ñi nga xam ni dañu am ay firnde, ñu oo leen, war nañu am fulla ak mat dem wuy ji, parce que mënuloo toog ci mbedd mi di def sa verdict. Boo seetloo li ñuy wax, waxatuñu sax ñu ngi koy jiiñ, dañu ne dafa def. Boo nee dafa def, da ngay indi firnde. Soo mënul indi firnde, c'est que nawoo sa bopp, parce que gor kenn du ko teg yenn yi. Boo seetloo ci tàmbali gi, waxu fiscalité la ñuy wax, waxu contrat bu illégal, te contrat bi mënoon ni dafa illégal parce que cislaayam mooy li code bi maye, code du 98.
Contrat bi dañ de su ko waroon signé sax, dañ ko warta woon a def ci njàngat gi nga xam ni bànqaas bi fekk fa Macky Sall nekk di président de la République, di IGE, loolee la tënk ci kayit goo xam ni siiw na, naam nee na jotu ca.
Man du ma wax ci rapport IGE parce que boobu it mi ngi ci investigation justice bi. Nu mu génnee am na amul, loolu justice bi dina ko leeral. Mais may fàttali dara ci rapport IGE: dafay def ay digle, li ñuy wax ay recommandations. Kiy décider bu ko neexee mu xool opportunité. Jamono yooyu ñu toll, contrat bi bi ñu koy signé, dafa am ñaar: dafa am contrat boo xam ni diggante la Petrosen ak ki bëgg ñëw, état bi am. Dafa mel ni benn natt boo xam ni Sénégal ñett lañu, Sénégal am ñaari loxo. Donc Sénégal mënut a néewle parce que Petrosen day am wàllam, état du Sénégal am wàllam. La ñuy wax ci article boobu, dañu ne war nga am yenn firnde yoo teg, muy capacité financière. Ki ñuy wax Frank Timis bu ci jotee, parce que am na capacité génne xaalis. Ki ñuy wax Frank Timis, bu ñuy wax ci wàllu capacité technique, fekk na laata muy ñëw Sénégal am na ay contrat yu mel noonu yu mu am ci yeneen réew. Pétrole noonu lay doxee. Sénégal nag mënul taxaw nii ci écosystème mondial bi, man nu ma neex lay doxee. Dafa am ñoo xam ni barewuñu kattan. Bu ñu seetee ba gis ni mën naa nekk, ñi ko mën weesu ñu juróom ci monde bi. Fi pétrole bi nekk, c'est à 150 kilomètres des côtes, 130 kilomètres la. Fa nga koy jëlee, c'est 2500 mètres, 2 kilomètres yu toog. Budget Sénégal boo ko doon dajale ci 10 at wala 20 at wala 40 at, mënu ko. Donc monde pétrole moo demee noonu. Donc contrat bi, opportunité bi, tey yaa ngi am loo xam ni feeñ na ci digganteeg Mauritanie. Ñu découvrir bu ñu fi duggee ci ay contentieux, bu ñuy jël pétrole bi Mauritanie jëlee pétrole bi ba jël li nga xam ne wala gaz bi ba jël wàllu Sénégal ci sunu sàgganteef, parce que dem nañ fi ci ay contentieux. Kooku ci sàgganteefu ñuy jiite la. Du ñu ko nangu, du ñu ko def. Li ñuy wax ci contrat boobu ak rapport bi, may interpeller le premier ministre Abdou Mbaye, moom mi nga xam ni mooy digle cet, mu war a xool yu bare ni ñuy doxee. Munoo toog am responsabilité, ñu jox la contreseing, nga taxaw ni dañ maa nax. C'est une responsabilité politique, waxuma culpabilité, parce que texte yooyu bu yegsee, ñaar dafay am.
Dañu ko koy jébbal moom, mu wax ak conseiller am, conseiller am jox ko tegtal, mooy jëkk signé laata président de la République di signé. Wax na wax joo xam ni wóorul, nee na conseil des ministres lañ ko examiner, amul, dañ ko transmettre, moo jëkk signé, ñu transmettre ko président de la République. Xam na li may wax, xam naa li may wax.
Ah bon?
Bu baax.
Mais gënul woon jekk boo commandité ab gëstu, laataa nga xaatim, nga xaar au moins par élégance ñu jox la li tukkee ci gëstu yooyu?
Mais boo jotee, yow da nga am loo gis, parce que yow la ñu sant pour nga définir politique bi. Donc am na yoo xam ni yaa ko moom, da ngay jël décision. Bu ñu amul fu ñu mënee jël décision, du ñu avancer. Dëgg la, boo diglee ñu jox la ay information, nga am say information, am sa gis-gis pour doxal, parce que ëllëg du Georges Déthié, du Seydou Gueye, du kenn. Président Macky Sall moo am responsabilité, parce que moom la ñu jox pouvoir boobu, mooy évaluer, xool opportunité bi pour jël décision.
Léegi luy njëriñu ay IGE ak ñoom seen ñi nga xam ni ñoo war a dimbali président ci muy jël dogal yu baax yi, ginnaaw ñoom seen gëstu bi nee ñu Frank Timis warul woon xand sax ci pétrole bi?
Mais IGE njëriñam mooy def ay vérification ci ni ñuy gérer mbiru état bi. Day def ay recommandation, mën nañ ko topp comme kenn du ko topp, parce que ci li gën a tuuti li nga xam ne mooy activités yi ñu gën a bari, bu amee passation de service entre ñaari ministère wala ñaari ministre, IGE mun na def ay recommandations yoo xam ni ay digle yoo xam ni kenn du ko topp.
Mais au final, est-ce que li ñuy laaj IGE wala yeneen banqaas yi du leen neex rek ngeen di jël? Tey topp leen ko ci mbirum Petrotim, démb ngeen topp ko ci mbirum Khalifa Sall.
Alors réew kenn du ko yore noonu. Président de la République ak képp ku ñu dénk, dafa am ñaar yoo xam ne ñoo la dànd. Mënoo def lu jéggi li loi bi wax, mënoo def li yées li loi bi wax. Tey jii boo ko xoolee, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre, tàmbali woon nañ ci ay fiscalité, ñu bàyyi, wax ci problème mu 10 milliards, ñu bàyyi, wax ci problème mu légalité contrat, ñu bàyyi. Léegi lan la ñuy wax? Ay problème mu renégocier ay contrat, te contrat yi publier nañ leen. Man nag li ma jaaxal, bu fekkente ne am na yoo xam ni wóoral nañ leen, waxatoo ci li nga xam ni moo war a nekk ali kalaj ji, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Bu fekkente ni da nga ni nañuy renégocier contrat yi, damay am njort gu ñaaw ni dafa am ñoo bëgg a ubbil yoon. Te bu ñu sàggan nag ba indi fii ci sunu réew xeexu ay majoru pétrolier, parce que kooku amul benn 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 njëriñ biir Sénégal.
Pourquoi ngeen topp IGE ci mbirum Khalifa Sall te topp leen ko ci mbirum Petrotim? Ma delluwaat ci laaj bi.
Mais parce que ci biir affaire gestion de la ville de Dakar, gestion financière, dafa am loo xam ni dañu ko génne, mu am ay firnde yu leer a leer. Li ma lay wax ci contrat bi lié Frank Timis Petrosen, li ñu teg yëpp loi bi terewu ko, parce que article dafa ni l'État peut choisir, état bi mën na tànn. Donc loolu loi bi wax. État bi waxul ni Georges Déthié balaa nga koy mën a jël mu teg ci table bi lii ak lii ak lële. Donc dans le choix, le pouvoir n'est pas lié. Mais fële dafa am ay tegtal, parce que IGE bu ne jëlal dossier bi nga yóbbu ko justice, président de la République bu ko yóbbuwul justice, deful li ko yoon sant, parce que IGE bu recommandé ñu saisir justice, dañu war a saisir justice.
Seydou Gueye, ministre conseiller en communication de la présidence de la République, tabb gu bees, geneen tabb gu bees, Abdou Latif Coulibaly, porte-parole de la présidence de la République. Loolu moom du ëndug juuyoo ko waroo ko jaxasoom yéen ñaar seen ñaari liggéey yooyu?
Latif, ñun ñëpp ràññee nañ ko, xam nañu xarañam, xam nañu générosité am. Yàlla defal ñu nag ñaar. Nekk na secrétaire général du gouvernement, nekk naa ko, nekk na porte-parole du gouvernement, nekk naa ko. Donc dinañu waxtaan. Moo tax sax mënaguma yëkkati kàddu ci communication globale bi, parce que toogaguñu mag moom ba war a waxtaan ba seet liñ ñu sant, naka la ñu koy toggee pour mun ko yekk, pour ki ñu ko sant am mbégte ci li mu yaakaar ci ñun. Donc xam naa ni ci jamono bu ñu amee possibilité yi, dinañu ñëw waxtaanaat gannaaw ñu am loo xam ni déggoon nañ ci. Mais yaakaaruma ñoom waro, parce que ñun ñaar ñëpp ay ñu responsable lañu, Xam lan mooy mission bi ñu dénk.
Gannaaw ba ñu yeesalaatee gouvernement bi te bokkoo ci ak ñoom seen cell ga nga ca toftal, cellug lu mu woon ak mer wala?
Non, du cell, parce que ci 2 weer yi tukki naa fi lu war a mat 10 fan ak lu war a mat 20 fan, nekk ci dëkk bu sore. Ci diggante bi ma fekkee coow li, yëkkati naa ci kàddu lu mu tuuti tuuti ñetti yoon, mais dama choisiroon di wax peut-être par la presse écrite plutôt que par la radio wala la télé.
Seydou Gueye, jaajëf, jaajëf Georges Déthié Diop.
Jërëjëfati.
Waxtu wi dab nañu.